Tàbbee ci suñu biir nii. Kon war nañ koo warmal, war nañ koo sagal. Ci lan? Ci jéem a jub te jéem a sell te jéem a nite. Sëriñ Abdul Xaadir dama ko mas a fekk lappe kër sëñ Abdul Latif, sëñ Abdul Latif bind ko ab leetar gannaaw julli timis, mu taal torse bi jàng ko mu noppi, ne ma yaa ko bind? Ma ne waaw. Mu ne ma waaw góor, ne ma ëllëg dey ku fa penc ma ku fa indi sharia ab kese des lay dimbale, ku fa indi ak aqiqa ab kese man ngaa bañ a aajowoo ndimbal, waaye ku leen boole koo bëgg a dimbale dimbale ko. Wallahi alazim moo ma ko wax, ne ma ku leen boole bu ëllëgee koo bëgg a dimbale dimbale ko. Daal ne fii ci àdduna ñett ñooy wut Sëñ Tuubaa, waaye kenn koy am. Ñama nit akub dof ak ku nite. Ne ma nit du am Sëñ Tuubaa ndax luñ ko wax mu ne loolu nit du ko def. Dof du am Sëñ Tuubaa ndax day def boo def lu ëpp a def. Daal dina ma nite rek lu mat a def nga def, lu mat a def nga bàyyi. At moomee la sëriñ Abdoulaye waxoon discours am boobee tey wax ne sëriñ bi bu ëllëgee ba nit ak jinne ma lay taxaw, yonent yi taxaw, ñuy laaj gaay yi bu ñu yegsee ci moom waxam joojee def ci am fu mu nu yóbbu, nu bind ab bataaxel jox ko si Abdou Khadir di wax ca loolu moo waral waxtaan wi demee noonu nii. Waaye li ci am solo rek te mën a jariñ ci jataay bi mooy nite. Cheikh Fall Baabul Mouridina mas nañ koo laaj Fall lu di ak taalibe, mu ne ah mooy am xel. Doom ku la gën a rafet am xel moo la ëpp ak taalibe. Am murid day nite, am murid day nite. Te Cheikh Fall mi nga xam ne moo doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ba mu ne ko jaajëf, ku nite la woon. Ñun nag Cheikh Fall mi ñu tabaxal suñu bopp moom sunu Cheikh Fall la, waaye mi nga xam ne moo doon liggéeyal Sëñ Tuubaa ba Sëñ Tuubaa naan Sëñ Tuubaa ni ko jaajëf, ku nite woon la. Fii ci Mbàkke Bawol la ko sëriñ bi yabale, ne ko da dem naawel jëlale ko sëriñ Bousso bi jox ko aw fas. Cheikh Fall womatul fas wi waru ko, daa jiital fas wi topp ci ginnaawam ba dem teg ci sëriñ Bousso bi, jiitalaat fas wi ba indi ko Mbàkke. Kooku ku nite la. Kon nañu delloo si fii teg ko fi mu war a tegu. Sëñ Abdou Lahad daana wax ne nekk ci mbir yaakaar ne baax na, mu wóor na ne baax na moo ko gën. Li ñu xalaatal suñ bopp nag ba tabaxal ko suñ bopp duñ mooy li gën, ndax loolu ñoo ko tànn, te li gën ci nun mooy li ñu tànnal. Kon nan dellu ci li ñu Sëñ Tuubaa tànnal, nan dellu ci li ñu Sëñ Tuubaa tànnal. Te moom mii kat gis ngeen fi mu teg tànkam, gis ngeen ni muy doxee, moo nu man ci xaside yi ci fànn yépp, man ci ñu dul ñun, waaye ñi ci dewul ca doy loolee neen loolee ñu ne moo leen ci man. Kon foofu la mbir mi ne. Xam nga lii ak njàmbaar mooy li war a dem lépp nga yóbbu ko, waaye boo yóbboo genn wàll gi kay yóbbu genn wàll gi yéen a yem. Ah kay ku fi bàyyi santaane yëpp ne ci xasida yeeg nangam ne man du ma ci boole dara, kee ne ca lee moom it bu ëllëgee yéen ñaar yem, moom daa andi li nga andi lee, li nga koy rawe mooy dem la muy def da nga koy def, def lu mu defut. Sëriñ moo am def ne képp koo dégg ñu ne raw na ay moromam, lam def ba raw leen ba mu koy def defaale wu ko, defaale wuñ ko ak ñoom. Waaye su fekkoon ne bi mu jógee lañ jóg lam am la ñuy am, ku raw say morom la nga def ba raw leen ba nga koy def defandoo wuñ ko ak yow. Kon nan nite li war a liñ war a yóbbu ñu yóbbaale ko. Nañu fonk jaamu Yàlla, nañu fonk alxuraan, xam ne mooy liggéey bi, mooy liggéey bi. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi nag sunu jagle, waaye yenn yi sunu xalaati bopp rek la, waaye du noonu yi. Ni mu mooy ni ko sëriñ bi rëddee. Diine ju ñu nekk nekkul diine joo xam ne say xalaati bopp lañ koy doxee. Diine ju ñu tabax la teg ko fi ba noppi, boo ci bëggee jariñu da ngay dellu ci tabax ba. Kon daal sëriñ bi li mu digle te santaane ko mooy nanu bàyyi suñu xel te kii fi nekkal Sëñ Tuubaa te bokk ci noonu.
Féete nu fépp ci fànn yépp ba mu jafee ba tey muy Sëñ Tuubaa. Nan ko sagal ci liggéeyal ko ci Sëñ Tuubaa ci melokaan wi mu bëgg ab murit mel ko, rawatina nun ahlu xasida.
Ci fànn yooyu rek, sëñ bi nee na ba ci li mel ne baat bi, xam naa bu ma ko demee ngeen xam ne dama ko jàngut rek. Réseaux sociaux yi mooy xamu nu ñu koy waxee, waaw, xeet yooyu daal, téléphone yi ak yi ci ànd, nañ koy moytu. Yooyu ku amul jot rek koy def, ku amul jot a koy def. Woo juróom wu tedd wa Sëriñ Suhaybu Mbakke, li déglu alxuraan di baax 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 da ko daan tere, ndax li nga amee jot ba mën a déglu alxuraan nga jàng ko, ci la tuyaa bi ju ëppee. Kon li nu
Waaw, te téléphone moom jumtuwaayu seytaane la. Ah kay, gis nga aw turam sax, aw turam sax la ko lëkkaleel, nga xam ne ku koy jëfandikoo ci bàyyi woo xel turam woowu da nga koy tudd ci loo ëpp loo koy tudd mu gën a am ci yow sañ-sañ. Gis nga Allah ni mu baaxee ba boo koy tudd da ngay jege Yàlla. Allo noonu la mel, allo turu seytaane la. Ku la ëpp lu mu koy wax moo la gën a jege seytaane. Kon nañ ko bàyyi xel. Lu nit xalaat rek daal di dugg ci téléphone yi daal di koy wax, du noonu. Sëñ Moustapha Salihu Daaru Salaam dafa ñëw ñuy waxtaan, ma ne ko am na ñoo xam ne bu ëllëgee danañ dajale seeni bagage ba bëgg a dem, ñu téye leen. Mu ne ma lu ko waral? Ma ne ko xanaa ameel àq murid yi. Mu ne ma ci lan? Ma ne ko war a wax ci waxuñu, te yow say wax day jariñ murid yi, te wax ji bari na, ñëpp a ngi wax, nga noppi te noppi waruloo. Mu ne ma Alioune, ma ne ko Mbàkke. Mu ne ma su ma waxoon sa xol sedd? Ma ne ko waaw. Mu ne ma yow mii ci ñàkk yoon yu nga bokk. Ma ne ko man? Mu ne ma waaw, ndax ñiy wax ñëpp seeni gaay kontaan nañu, may bu ma waxoon yow nga kontaan, te waru njoo wax, waruma wax, yoon wi kenn rek a war a wax. Mu ne ma yoon wi kenn rek a war a wax, waaye ku ne jàpp ne war ngaa wax, loolu ko yàq. Ñun ñëpp nañ ñëpp bàyyi ki fi nekkal Sëñ Tuubaa wax lu mu wax ñu def. Loolu mooy yoon wi. Sëriñ Amsatu foofu la nu woo. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Ngeen baal ñu wax.